أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi dellusiwaat di sant Yàlla ci suñ ñetteelu bind ci téere bu am solo bii di Muxtasaru Xalil. Tey ñu war a tàmbalee ci faslun attaahiru maytu ma laa dama la. Bunt biñ jàngoon keroog, borom téere bi xamal ñu ndox yi laab rek ak yi laab te mën a laabal ak ndox yi nga xam ne dañoo sobewu. Jàngal nañu ne ndox bu soppikoo ak lu laab laab na, bu soppikoo ak sobe sobe la. Looloo tax ci bunt bi mu bëgg ñoo jàngal kon jëmm yu laab yi, ñu xam yu laab yi ñooy yan, ba bu ñu soppee ndox ñu mën a wax ne ndox mi laab na. Jàngal ñu it sobe yi bañ xam xeeti sobe yëpp, lu ca soppi ndox ñu xam ne ndox mi daa sobewu, mënta laabal, kenn mënu koo jëfandikoo. Léegi nag mu commencé jàngale yu laab yi. Yu laab yi la wax ba mu jeex, ndax laab mooy cosaan, li cosaan ci mbir yi mooy laab, sobe daa gaar. Looloo waral mu njëkk jàngale laab. At-taahiru lu laab, lu laab maytuma mooy meddum lépp loo xam ne laa dama lahu, amul deret. Lépp luy dund, lu am roox di dund te amul deret, loolu bu dee medd ma laab na. Bokk na ci jëmm yi dund te amuñu deret jargoñ wala jiit ak yenn gunóor yu bari ak yenn sax yi xam ne dañuy dund waaye amuñu deret. Ba ci weñ yi di naaw, ñoom wute nañ ci sax, waaye li gën a war mooy amuñu deret bu mën a yol. Kon ay jëmm yooyu nga xam ne ñi ngi dund te amuñu deret, deret mënta sotteeku ci ñoom, bu ñu méddee laab nañ. Kon boo julli woon ba noppi wala ci biir julli nga gis weñ yu dee nekk ci sa kaw yére wala sa yaram, wala yaa ngi lalanteeg moom bi ngay julli, wala jargoñ bu dee ak yooyu nga xam ne amul deret yëpp, loola du jeexital, yàqul dara sa julli, ndax lu laab la. Boo gisoon yooyu ci biir aw ñamit du yàq dara ca ñam wa, ndax bu doon sobe la day sobeel ñam wa, dootoo ko sañ a lekk. Comme laab na, du yàq dara, du yàq dara ci ñam wa. Moo tax mu commencé at-taahiru lu laab maytu maa mooy meddum loo xam ne laa dama lahu, amul deret. Maytu mooy medd, mooy lu dee ba noppi, bokkul ak mayit. Dañuy wax mayit sax jublu ci ku faatu, waaye mayit moom li ñu firi dëgg-dëgg mooy kuy dund. Kuy dund doonte faatu ko yàgg yàgg da nga faatu. Moo tax alxuraan joxoñ yonent bi ne ko innaka mayit wa innahum mayituun, te boobu ñoom ñëpp ñu dund. Mooy da ngeen mas a faatu ji rek. Mayit mooy koo xam ne da nga faatu doonte faatoo ko. Mayitu nag moom mooy lu dee ba noppi, medd. Wal baxri yu, wal baxri yu ak ko ja géej. Xayawaan yi Yàlla bind ñuy dund ci géej, ñoom it seen medd laab na. Lépp lu dëkk ci géej rek bu dee medd ma lu laab la. Moo xam dañ koo fekk mu dee ci biir géej ga, wala nit a ko rey, nit a ko dóor mu dee, donte ab yéefar a ko rey, comme xayawaan buy dund ci géej la rek laab na. Meddum géej laab na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci waxoon lu gàtt te leer. Géej huwa at-tahuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Bam ñu xamalee ne am meddam dagan na rek, booba la ñu waxaale ne meddam laab na, ndax lu sobe mënta dagan. Moo tax mu ne wal baxri ak xayawaan meddum lépp luy dund ci géej. Yii dund ci géej ñaari xaaj la, yenn yi ndox rek lañ ma ne, buñ génnee ndox ma dañuy dee, comme li ëpp ci xeeti jën yi. Yenn yi mën nañoo génn ci ndox di dund ci suuf lu yàgg, bokk na ci mbott. Mbott mi rabu géej la wala jësit.
Wala mburaat, yooyu luñ mën a yàgg ci suuf ay rabi ndox lañ, buñ meddee laab nañ. Buñ dee woon kenn rayut leen, dangaa fekk ñu dee wala yow yaa ko dóor mu dee, teewul laab na. Moo tax mu teg ci walaw taalat, doonte yàgg na xayaatuhoo ak dundam bi barrin ci jéeri, rabu géej bi nga xam ne mën naa dund lu yàgg ci jéeri ji, teewul bu dee laab na. Walaw taalat xayaatuhu bi barrin. Waaye bul fàtte ne ca qaa'idaam yëm tëraloon waxoon na la wa ushiru bi law ila xilaafin madhabi. Saa ba ma waxee law rek maa ngi junj ab wuute ci ngir mi. Kon am na ci ngir mi ñu ne rabi géej yi nga xam ne mën nañoo yàgg ci suuf comme mbott ak ñoom jësit yi ñu wax ni bu ñu meddee sobe la, am na ñu ko wax. Wuute boobu lay junj, moo tax mu ne walaw taalat xayaatuhu bi bar. Kon ñaari ngi noonu, muy meddum lu amul deret ak meddum rab wuy dund ci géej. Ñetteel bi wama ak lépp loo xam ne dukkiya rendeef na ko. Wa juzuhu ak xaajub lépp lu ñu rendi. Xam nga xayawaan yi mbindeef yi ñett la, yenn yi dañoo dagan, yenn yi dañoo xaraam kenn du leen lekk, yenn yi dañ leen a sib, ku ko mën a bañ a lekk moo gën. Lépp lu ñu rendi nag mu ne laab na, illa muharramal akli, lu dul lu ñu xaraamal ku ko lekk. Lu mel ne xinziir wala kalbu ak lépp lu xaraama lekk moom rendi ko du ko tax a laab. Kon boo génnee yu xaraam yi rek ya ca des mooy yi dagan. Luñ rendi rek, xar mi, ginaar gi, luñ rendi rek laab na. Xaaj boo jëlee ci moom, xar mi ñu rendi nga dagg tànk ba wala nopp ba wala nga buddi ab bëñ ci moom wala ab yax boo génnee ci moom, lépp rek laab na. Wa juzuhu naka noonu lu ñu sib yi nga xam ne seenu lekk xaraamul dañ koo sib comme muus wala yu ni mel wala ñay ci wax ñenn ñi, buñ ko rendee laab na, buñ ko rendee laab na. Moo tax mooy ñetteel bi wama zukkiya ak lépp lu ñu rendi, wa juzuhu ak xaajam moom loolu ñu rendi, illa muharramal akli, lu dul luñ xaraamal ko ko lekk moom rendi ko du ko taxa laab. Wa suufun ak kawaruk suuf, kawar yi ne ci mbindeef yi yu ci ne ak nam tudd. Suuf mooy kawar gi ne ci xar, kawaru xar wala kawaru bëy wala ay kéwél ak yu ne mel seen kawar. Wa wabarun ak wabar, wabar mooy kawaru gëlëm, kawaru gëlëm. Wa saxabu riichin ak caq-caqi donq, mooy donq yu ndaw yi sax ci ginaar ak ay kinaar ak xeetu njanaaw yi, picc yëpp. Wa shaarun ak kawar. Shaar moom dañuy wax shaar, dañuy wax shaaru, ayin gi danañ ko fatxa danañ ko sukun, loo ci wax rek mu wér. Bokk na ci kawarug doomu aadama, bokk na ci kawarug doomu aadama ak kawaru yeneen xayawaan yu bari. Moo tax mu ne walaw min xinziir, walaw min xinziir, doonte kawarug mbaam xuux la wala kawar gu bàyyeekoo ci kalb laab na. Kon xeeti kawar yi gis nga suuf ba léegi dañ ciy liggéey ay yére, yére ba mën koo sol laab na. Naka noonu wabar dañ ciy liggéey lu ne. Rawat na ca jamono yàgg yi arab yi daanaka moo doon seen koom-koom bi gën a rëy, dañ doon soxloo lool kawaru xayawaan yi. Zaxabu riche ak shaar walaw min xinziir, ba tey bul fàtte law gi li muy junj. Am na ci ngir mi ñu ne xinziir moom mayewuñ ci dara, léppam sobe la, léppam rek sobe la. Waaye am na ñu ne ah kay kawar ga moom laab na in juzzat. Xeetu kawar yi muy wax kañ la laab mooy in juzzat, ndeem sisoof na ko, wala ci wolof ndeem xuufeef na ko, dañ koo xuuf, dañ koo dagg. Yaa jël sab siso wala sab lañset, sa paaka, sa ñaw ka dagg ko, kawar googu laab na. Waaye kawar gi nga xam da nga koo buddi, da nga koo suqi, xëcc ko mu dañ, mën naa sax nàcc génnaale deret, loolu moom sobe la, loolu sobe la. Waaw, bu dee lam bàyyee ko luy dund la, bu doon loo xam ne dañ ko rendi ba pare moom waxoon na lu ñu rendi ak ay xaajam laab na. Kon in juzat charte bu am solo la nga bàyyi ko xel. Ba tey ci laab yi ñeenteel bi wal jamaadu ak jamaat. Al jamaadu luxatan li muy tekki mooy Arab yi dañ koy melalee suuf, suuf su wow soo xam ne saxul benn gàncax, ardun jamaat wala sanatun jamaat, mooy at moo xam ne daa bekkoor amul taw. Bu ko fuqahaa yi waxee ci bunt yi nag luñ ci jublu istilaahan wa huwa jismun mooy yaram woo xam ne xayru xayyin doonut aji dund. Jamaat mooy bépp yaram, bépp jëmm juñ mën a laal wala nga mën koo xool gis ko te nekkul luy dund, nekkul lu am ak roox, am deret di dund, comme suuf ci la bokk. Ci xamle wi sax day xeeti gàncax yëpp dañuy dugaale ci biir jamaat, gàncax yi dañ ciy dugg, xeeti garab yi ak yi sax yëpp. Naka noonu yenn ñam yi lu mel ni ay lem ak ay diw ñor ak diwlin, yooyu yëpp ci jamaat yi lay bokk, ak xeeti weñ yi, xeeti suuf yi ak xeer yi, yooyu la ñuy tuddee jamaat. Wa huwa jismun xayru hayy mooy yaram woo xam nekkul luy dund, wa munfasilin nekkul lu faccee lu dañee anhu ci luy dund, dundul bàyyeekowul ci lu dund. Xam nga lu mel ni nen, nen bi fekk amagul cuuj nekkul luy dund, waaye daa bàyyeekoo ci luy dund, kon du jamaat. Xayru xayin wa munfasilin anhu. Waaw, wa munfasilin anhu nag, maanaam xayru xayin nekkul luy dund, wa munfasilin anhu am nañu ci am beneen mafhum ci mag ñu ko daan jàngale di ko jàngee wa munfasilun anhu, nga xam ne kon ba day ay indi beneen masala muy jamaat laab na ak lu facc bàyyeekoo ci jamaat, lépp lu génnee ci jamaat. Ah, illal muskira, illal muskir ba mu des luy mandil. Muskiraat yi ñoom sobe lañ, lépp loo xam ne boo ko lekkee mandi wala boo ko naanee mandi loola sobe la, wala loo xam ne boo ko tuuxee mandi, xeetu yàmbaay yi ak yu ni mel yépp rek sobe la. Moo tax mu ne illal muskir. Waaw, yooyu nit di jëfandikoo di soppeeku nag ñu naan mandi na, wax nañ ne ñetti xaaj la, ñetti xaaj la. Daa muskir mooy loo xam ne boo ko naanee mu yóbbu sam xel, boole koog jox la ak cawarte, ngay wax wax ju bari wala di yëngu-yëngu yu am doole comme ku mandi nu muy def. Am na beneen boo xam ne mufsid lañ koy tuddee. Mufsid mooy aji yàq, mooy loo xam ne boo ko jëfandikoo yaa xam da nga koy tox, da nga koy lekk, da nga koy naan, dana yóbbu sam xel, waaye nag du ca boole jox la ak cawarte gu lay wax loo ko def loo. Am na beneen boo xam ne moom murqit, murqit ba tey mooy loo xam ne boo ko jëfandikoo moom day yóbbu sam xel, yóbbu say yëg-yëg, nga xam ne même boo dee gisit doo xam li ngay gis nu mel, li ngay dégg mënoo koo maîtriser, mënoo koo xam, ak xet mënatoo koo jàpp, boobu moo gën a bon. Waaye ci bunt bi ñuy jàng nag muskir, muskir moom dëppoo nañ ci ne sobe la. Bu dee mufsid male ak murxit ñoom wuute am na ci diggante borom xam-xam yi ndax sobe lañ wala sobewuñ. La gën a wóor mooy ñoom sobewuñ. Muskir nag mooy lépp luy màndal, yaa xam da nga koo tox, da nga koo lekk, da nga koo naan, wala noo ko jëfandikoo ngir màndi rek loola sobe la. Yii màndal nag yu ci bëree bëri seen cosaan ci lu dagan la bàyyi ko, maanaam jëmmi sàngara piir mi ngi bàyyi ko ci inab, inab raisin, moom la ñuy nal liggéey ko ba defar ci sàngara mu sobewu nekk lu xaraam. Te ba muy nekk inab lu laaboon la, lu daganoon la, lu laaboon la, lu daganoon la. Wax nañ ne am na benn waaye bu ci doon jam lislaam ci teewaayu benn borom xam-xam, ne ko yéen jullit yi man seen diine jaaxal na ma, lu tax bu ma la joxee inab raisin nga lekk, bu ma la joxee sàngara nga ne daa xaraam, xamoo ne garab gii meññ doomu raisin bi moo génnee meenu sàngara bi, benn lañ. Ah, bu kooko tontu ko ne ko waaw yow yaa ngeeg sa soxna, soxna si am doom, lu tax soxna si dagan la nga mën a sëy ak moom te doom ji daganul la? Raisin bi ak sàngara bi noonu la. Doonte raisin bi mooy ndeyi sàngara bi it moom dagan na te doom ji moom muy sàngara bi daganul. Wal xayu juróomeel bi ci yu laab yi mooy wal xayu, wal xayu lépp luy dund, lépp luy dund ma ngay dund rek laab na, lu mu mën di doon nag. Masalan boo doon julli nit laal la wala am muus laal la wala ab kalbu wala xinziir sax bu la rombee laal la te moom mi la laal taqul sobe taqal la ko, loola yàqul sa julli.
Ndax lépp luy dund rek laab na. Wal xayu mooy aji dund. Am na ñu ca seetee ab kaafir, am na ci borom xam-xam yi ñu jàpp ne ab kaafir, ab mushrik moom sobe la. Di sukkandiku la Alquran wax ne innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabul masjidal haram ba'da aamihim haadha. Waaye loola sobeeg maanaa la, sobeeg maanaa la. Tey joxanteeg loxo ab yéeféer wala laalanteeg moom te taqul sobe buñ xam, du tekki ne yow da ngaa laal sobe. Kon wal xayu lépp luy dund rek, doomu aadama ak lu dul doomu aadama laab na. Wa damuhu ak rongañu luy dund, luy dund ay rongañam, maanaam da ngay wax rek luy génn ci bëtam. Waaw, boobu bu amee rongañ day tuur rongañ, wala daa wànnentu génnee ay laas, lépp luy génnee ci bëtam rek loola laab na. Wa araquhu ak aw ñaqam, aw ñaqam moom mi dund ba tey laab na. Wa luaabuhu ak ay loram, luy génn ci gémmiñam, xeetu taflit bu mën di doon rek bàyyeekoo ci luy dund nit wala lu dul nit, loola laab na. Fas wi daw ba gémmiñ gi fuur di génnee fuurit moomu, wala mbaam mi wala beneen xaywaan ba mu doon, loolu muy génnee lu laab la. Wa muqaatuhu ak ay ñandox itam, mooy li génn ci bakkanam, comme ci luy dund la bàyyeekoo rek laab na. Wa bayduhu ak ab nenam, ab nenam luy dund bu nenee nen ba laab na. Walaw akala najisan, wala doonte lekk na sobe, doonte day lekk, bu ñu waxee lekk day yóbbaale naan, doonte day lekk sobe wala muy naan sobe. Waaw, bay naankatu sàngara bi ku ne xam na ne mi ngi naan sobe. Naan ga muy naan sobe du tee aw ñaqam, li gën a wóor ci xam-xam mooy aw ñaqam laab na. Ay ñandax itam ak yooyu mu tudd yëpp laab na. Waaye bul fàtte law yi moom it li muy junj. Am na ñu ne mandikat bi moom comme naan na sàngara nii, ñaq wa muy njëkk ñaq moom sobe la. Wala bu solee yére ya ñaq wa taq ci yére ya sax, yére ya ku ko sol julli doo am julli. Wuute boobu lay junj. Walaw akla najisan. Ah, illal madira, nen laab na, illal madira ba mu des nen bu nëb, nen bu nëb moom sobe la. Wal xaarija ak lu dul aji génn baadal mawt. Waaw, loo xam ne dee na, dee na ba noppi ab nen génn ci moom, nen booba sobe la. Wala loo xam ne dee na ba noppi rongañ bi génn ci moom, wala aw ñaq, wala ay taflit, wala ñandaxit ak yi ñu waxoon, loola moom sobe lay doon. Wal xaarija yaani wa illa al xaarija baadal mawt, tàmbalee ca rongañ ak yi ñu ci teg yëpp. Wala banu aadamiyin, soowum doomu aadama ba tey laab na, soowum doomu aadama laab na. Illal mayita ba mu des ku faatu, doomu aadama bu génnee àdduna soow génn ci moom, soow mooma wuute da caa am moom it, am na ñu ne sobe la. Wuute ba daa dellu ci jëmmi doomu aadama ndax bu faatoo laab na wala laabut, loolu wuute bu yaatu la. Am na ñu ne nit bu faatoo sobe la, am na ñu ne déet nit bu faatoo laab na. Am ñu tàqale ne ku faatu bu dee ab jullit la laab na, bu dee ab yéeféer la sobe la. Waaye wuute boobu yëpp nag dañ ciy génnee ajsaadul anbiya, muy jëmmi yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Ab yonent moom boroom xam-xam yi xaw nañoo dëppoo ci même ñi wax ne doomu aadama bu faatoo sobe la it, yonent yi taxul ñuy wax. Ab yonent moom laab na mutlaqan. Wuute boobu it la ca gën a wér mooy doomu aadama bu faatoo laab na. Waaw, ñi wax ne doomu aadama bu faatoo sobe la, wala bu ñuy jullee am néew kenn sañu koo dugal ci biir jàkk, ndax jàkk kenn du ci dugal sobe, foofu kon dañ koy teg ci buntu jàkk ji rek. Ñi wax ne laab na nag bu leen neexee dugal ab néew ci biir jàkk. Li gën a wóor nag mooy doomu aadama même yéeféer bu faatoo laab na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Usmaan Ibnu Mas'ud bi mu faatoo kenn la ci saxaaba yi tiim na ko di ko fóon, bu doon sobe la du ko fóon. Ku ñuy wax Ibnu Bayda ba tey ci saxaaba yi bi mu faatoo yonent bi di ko dugal ci biir jàkka ja jullee ko fa. Naka noonu Seydina Abubakar, Seydina Omar radiyallahu anhuma, ku mu ci ñoom ñaar bi mu faatoo ci biir jàkk lañ ko dugal jullee ko fa. Jëf jooju saxaaba yi jëfoon ak la yonent bi jëfoon jiitu ko yépp day tegtal ne kon doomu aadama bu faatoo laab na.
Waaw, ñi wax ne doomu aadama bu faatoo laab na nag, soow mu génn ci moom gannaaw faatu, soow ma day laab. Ku jàpp ne sobe la, soow mu génn ci moom gannaaw faatu, soow ma sobe lay doon. Wala banu xayrihi, soowam lu dul doomu aadama moom taabi'un aji topp ndawal ga la. Lépp luy génneem soow lu dul doomu aadama, soow ma day topp ndawal ga, mooy lu dagana lekk rek am soowam laab na. Lu xaraama lekk am soowam sobe la. Luñ sib ku ko lekk soowam laab na, waaye bu la taxoon sib nañ nga julleeg moom, dañ ko sib rek. Wala banu xayrihi taabi'un. Ba tey ci yu laab yi, wa bawlun am tuur ndox am saw, wa adiratun ak dem wanag, min mubaaxin yu bàyyeekoo ci lu dagana lekk. Lépp lu dagana lekk te la muy dundee lu laab la, nekkul jàllaala di lekk sobe, bu sawee am sawam laab na, ay dem wanagam it laab na. Léeg-léeg ñu ne feebar sàngam sawum gëléem wala sawum xar wala sawum bëy moo koy faj wala yu mel noonu. Loolu bu fekkee wér na mën na koo faj, dara nekkut ci, parce que yooyu laab na. Gëléem lu dagana lekk la, am sawam ak dem wanagam yépp laab na. Kon wa bawlun wa adiratun min mubaaxin, saw ak dem wanag bu bàyyeekoo ci lu dagana lekk lu laab la. Illa al mu'tadi bi najisin, illa al mu'tadi lu dul aji dundee bi najisin ci sobe. Li dagana lekk ba noppi di dundee sobe nag moom am sawam ak dem wanagam yépp day sobewu. Loolu la ñu tuddee jàllaala. Xar mi nga xam ne day lekk sobe, wala béy woo xam ne day lekk sobe, wala ginaar gi lekk sobe, gëlëm gi lekk sobe, nag wi lekk sobe, wala da koy naan. Saa bu ñu waxee lekk rek jàppal ne naan dugal na ci biir. Xamal ne am sawam ak dem wanagam yépp sobe la. Moo tax mu settee ko illa al mu'tadi bi najis. Wa xay un waccu it laab na. Waccu day ànd ak gàll ñoo bokkaate, moom it laab na. Illa al mutaxayira lu dul waccu bu soppeeku ani taam walis melokaanu ñam. Waaw, waccu moo xam ne boo ko xoolee xam ne lii ñam sàngam la woon, moom la waa ji lekk waccu ko, boobu moo laab. Waaye waccu mu soppeeku xam ne boo ko xoolee xamatoo lii ban ñam la woon, loola sobe la. Illa al mutaxayira ani taam. Wa safraawu dañ koy firee xayalit, waaye benn màdd la bu ne ci biiru doomu aadama ak luy dund. Dafa may ñeenti mbir yoo xam ne ñoo fees ci biiru doomu aadama, muy deret ak damu, am al balxam, balxam mooy xaxtandiku, am safraaw mi ak sawda. Bu dee sawda moom sobe la, dana ko wax ca kanam. Safraaw mi boole na ko ci way laab yi, moom borom xam-xam yi wut nañ ci, waaye li gën a wër moom it lu laab la, moo tax mu boole ko ci. Balxam nag moom dañoo dëppoo ci ne lu laab la. Moo tax mu ne wa safra wa balxamun, balxam mooy xaaxtandiku, ku xaaxtandiku lu mel ni ñandax ju daan génn ci bakkan jaxasoog ay taflit di génn ci gémmiñam, balxam xaaxtandiku yaakaar naa xam nañ ko, ak nu mën di mel rek lu laab la. Wa maraaratu mubaaxin ak wextanu lu dagana lekk. Wextan lu mel ni am ndox la nekk ci ak mbuus gu ndaw ci pegg ras lay nekk, bu bàyyeekoo ci lu dagana lekk lu laab la. Léeg-léeg nit ki bëgg koo dagg ci res wi, mbuus ga bënn mu sotteeku ci res wi ba boo ko lekkee sax mu saf ca, yàqu ci dara parce que laab na. Wa damun ak deret joo xam ne lam yusfax tuureefu ko. Deret ñaar la wala ñett, parce que borom xam-xam dañuy tàqale ñoo xam ne bu dee deret ju génn ci doomu aadama moom mutlaqan sobe la. Naka noonu lu xaraama lekk deret ji génn ci moom moom it mutlaqan sobe la. Kon deret ji génn ci doomu aadama wala ci beneen xayawaan bu xaraama lekk moom sobe la, nañ ko xam. Ñaareel bi mooy deret joo xam ne day bàyyi ko ci lu dagana lekk, comme xar mi ngay rendi deret ji di tuuru, wala am na lu ko gaañ deret di nàcc di génn, loolu ñu tuddee ad-damul masfuux, deret jooju yi sobe la, daañ ci ñëw. Deret ja des ci biir yaram wa nag, xam ne nga ba pare moom génnul, ma nga des ci biir wanag wa, xëy na ba ngay fees wala ba ngay daggati la door a tàq, loola mooy damun lam yusfax.
Mooy damun xayru masfuux, moom lu laab la, lu laab la. Waaw, mi ngi mel ne ras rek, ras ak xol daanaka lépp deret la, waaye damun xayru masfuux la, moo tax lu laab la, lu dagan la. Wa miskun, misk, misk gëtt xet gu neex la, koo xam ne mi ngi bàyyi ko ne nañ ci kéwél, ci ak mbuus gu ndaw lay nekk, comme loolu di ëmb wextaan wi ñu doon wax léegi. Kéwél gi mat moo koy génnee moom misk bi boppam, donte cosaanam deret la woon, ba mu nekkee misk rek laab na. Wa faratuhu ak këmbam sa la koy ëmb noona mbuus googa moom it lu laab la. Wa faratuhu mooy ak mbuus ga koy ëmb lu laab la. Wa zar'un ak mbay bi najisin ci sobe. Mbayum lu mu mën di doon, lépp loo xam ne maanaam jëmmi jiw wi moo am sobe nga ji ko mu sax màgg ñor teewul laab na. Wala da nga koo ji di ko roose ak ndox mu am sobe, da nga koo ji di ko roose sobe bam màgg ñore teewul laab na. Wa zar'un bi najisin, mbay moo xam ne dañ koo bay ci sobe mu sax ca màgg ca ba ñor teewul laab na. Wa xamrun, xamrun sàngara boo xam ne taxajjara doju na, formé wu na ba nekk aw doj, ba doole ja ci nekkoon ba muy màndal dañ, nga xam ne bu nekkee doj mënatu la màndal léegi, loola it laab na. Loolu bokk na ci menthe fraîche, tàngal menthe fraîche yi ñuy màcc nii, cosaan li sàngara la woon, xamrun taxajjar la. Léegi comme taxajjara mënatu la màndal, laab na, dagan na. Am na beneen màdd boo xam ne ñiy cuub ñoo koy jëfandikoo moom it, waaye cosaan la xamru la woon, xamrun taxajjar la moom it, mënatu la màndal, lu laab la. Waaw, laab gi moo tax buñ ci cuubee yére nga mën a sol yére ba julli sa julli wér. Aw xulli la wala njawaleef ko, maanaam wala ñu soppi ko beneegar, sàngara soo xam ne moo mujj yàqu ba doon beneegar, wala dañ caa def dara lu koy soppi beneegar, saa bu ko nekkatee rek mënatu la màndal, laab na. Waaw, mënatu la màndal, laab na. Kon jëmm yu laab yi mi ngi noonu, foofu la ci yem. Lu mu tudd fii rek lu laab la. Bu dee ci yu ñuy lekk, laab na ak dagan naa lekk ñooy ànd, sobe na ak xaraam naa lekk ñooy ànd. Bu dul yi ñuy lekk it nga xam ne laab na ba bu la laaloon wala mu taq sa yaram wala sa yére, bu la neexee julleeg moom du la wàññi dara, bu la neexee dugal ko ci biir jàkk ndax laab na. Wan najasu sobe. An najas bokkul ak an najis. An najis mooy mutanajis rek, mooy lu sobewu. Léegi bil fath mooy an najas mooy aynu najasa, mooy jëmmi sobe. Sobe moom maa mooy lépp loo xam ne ustus nii seeteef na ko, luñ seete ci bunt bii ñu toll rek seete na juróom-ñetti mbir, am na juróom-ñetti yu seete yooye ay sobe lañ. Ba mu la waxee wama zukkiya lu ñu rendi wa juzuhu dalaa tegaloon illa muharramal akli. Kon lu xaraama lekk buñ ko rendee moo xaaj bu bayee ko ci moom sobe la benn. Ñaareelu sete ba da koo sete ak charte ba muy wax ci kawar ne la in juzat. Waaw, bu fekkee nag kon dañ koo suqi boobu moom sobe lay doon. Muy ñaar. Ba mu la waxee jamaat ne la mooy luy dund, loo xam ne day dund, maanaam yaram la wu ñu mën a laal te nekkul di dund, bàyyeekuwul ci luy dund, laab na, dajaa teg illal muskir ba mu def luy màndal, kon lépp luy màndal rek sobe la. Muy ñett. Mu teg ci nen, ba ma àggee ci nen dalaa wax illal mabir ba mu def nen bu nëb, kon nen bu nëb moom it sobe la. Teg ca alxaarija ba'dal mawti, lu génn gannaaw ba mbir ma dee, loola it sobe la. Muy juróom. Ba mu waxee wa bawlun wa adiratun min mubaax, saw ak dem wanag yu bàyyeekoo ci lu dagana lekk laab na, lu mu ca teg illal muxtadi bi najis, lu dul loo xam ne day dundee sobe, loola it luy dundee sobe kon am sawam ak dem wanagam yépp sobe la. Luy dundee sobe am sawam ak dem wanagam yépp sobe la. Foofu dañ ci dugal benn masala boo xam ne léeg-léeg mbokk yi di ko laaj, muy doomu bëy wala xar bi nga xam ne daa juddu di nàmp ci ab kalbu ba màgg, loolu jàllaala rek la, maanaam lu dagana lekk la di dundee sobe. Moo ganaar gi daanaka benn lañ, parce que ganaar day lekk sobe lu bari.
Loolu doonte daa juddu tey di nàmp ci kalbu bi wala ci xinsiir bi ba màgg, dagan naa lekk, dara newut. Donte nag am na ci borom xam-xam ñu wax ne lu mel noonu bu fekkee daa màgg di jëf-jëfi kalbu, di ànd ak kalbu yi di baw comme ñoom, dañ koy jàppee kalbu. Buy ànd ak xar yi wala bëy nag ñu xam ne bëy la wala xar la. Waaw, bu imaam Abu Xanifa defe naa moom dafa wax ne lu mel noonu balañ koo lekk nañ ko taxawal ab diir, maanaam jàllaala lu yemul sax ci luy nàmp ci ab kalbu, waaye jàllaala boo xam day lekk sobe lu bari. Bala nga koo rendi na nga ko taxawal lu mu néew néew 40 fan yoo xam ne du lekk sobe, day dundee leneen ba sobe sa dootul jeexatal ci ndawal ga, nga door ko mën a rendi. Waaw, parce que am na nu muy dundee sobe, yenn sobe yi bu yàggee sobe sa day jeexatal ca ndawalam, boo ko rendee sax mu saf ca wala mu xeeñ ca. Bi mu waxee wàccu it, wàccu seete na ne illal mutaxayyira an taam, kon wàccu soppeeku yoratul melokaanu ñam wu ñu xam, moom it sobe lay doon. Yooyu la seetee, moo tax mu ne wa najisu mastus nii yii ñu istisna yëpp ay sobe lañ. Wa maytu xayri ma dukir, wa maytu xayri ma dukir, ak meddam lu dul li ñu tudd. Tuddoon na maytu maa laa dama la ak maytul baxri, maytu deret, meddum lu amul deret ak meddum luy dund ci géej. Kon lu ci des mooy luy dund ci suuf te am deret. Lépp luy dund ci suuf te am deret bu meddee rek loola sobe la. Donte am xar la mu dee kenn rendiwu ko, maanaam dafa dee kenn rendiwu ko, wala dañ koo rendi rendi gu baaxul. Rendi gu baaxul mooy ab jullit ko rendi sax, waaye ba mu koy rendi tuddul Yàlla. Waaw, jullit buy rendi te waxul bismillah, bu dee da koo fàtte jégal nañ ko, dara newut ci. Waaye bu dee moo ko tey bañ a wax bismillah, ah, wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq, wala ren day médd, day xaram, day sobewu it. Wala ab kitaab yi, ab yahud, ab nasaraan bu rendee jullit sañ na koo lekk, waaye ci kaw ay charte. Bu fekkee day rendil ay xërëmam, loola moom lu medd ñooyam, jullit du ko lekk. Ab majuus wala ku nekk ci beneen diine bu bokk la ahlul kitaab, moom bu rendee loola medd la, jullit du ko lekk. Naka noonu yeneen xayawaan yi nga xam ne kenn du ko lekk, xaraam na, yooyu buñ dee ñoom it kazaalika ci medd yi ñu toll la bokk, sobe lay doon. Moo tax wa maytu xayri ma dukir, ak meddum lu bokkul ak la ñu tuddoon ne medd mu laab la. Walaw xamlatan, doonte aw teeñ la, doonte aw teeñ la, aw aadamiyan, wala doonte doomu aadama la, bu faatoo sobe la. Waaye bul fàtte law yi mi ngi junju, am na ñu ne teeñ ci yu amul deret ji lañ koy boole, moo tax bu dee laab na. Am na ñu ne ah kay teeñ daa am deret, am na deret, moo tax bu dee sobe la. Teeñ nag ak yu ndaw yooyu mel ni moom yëpp, ay fel ak ay wetañ ak yu mel noonu yëpp rek ñooy bokk benn at. Aw aadama yéen wala doomu aadama moom waxoon nañ ko léegi, wuute am na ci, moo tax mu junj ko ci law yi. Waaye la gën a wóor mooy doomu aadama ak warma ji ko Yàlla warmaal daal, bu faatoo it laab na. Bokk na ca la koy tegtale dugal ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugaloon Ibnu Bayda ci biir jàkk ji jullee ko gannaaw bi mu faatoo, ak dugal gi saxaaba yi dugaloon Seydina Abubakar ba mu faatoo ci biir jàkk ji jullee ko fa ak Seydina Omar. Loolu firnde la ci ne doomu aadama bu faatoo laab na. Moo tax mi ngi nii wal azharu la gën a feeñ ca Ibnu Rushd, la gën a feeñ ca Ibnu Rushd mu jëlee ci bu wute, taxaaratuhu mooy laabug doomu aadama bu faatu, donte ab yéeféer la. Wama loo xam ne, wama ak loo xam ne ubbi na dañaleef na ko min xayin mu bàyyeekoo ci luy dund, wa maytin ak mu bàyyeekoo ci lu medd, min qarnin lu mel ni ab béjjën. Waaw, yow mi fekk xar mi taxaw di dund, nga fexe ba dagg béjjën ba wala nga buddi ko, béjjën boobu sobe la. Wala nga dagg ab tànk, wala nga génnee ab yax ci moom, wala nga dagg nopp ba, loolu yëpp sobe lay doon. Maa ngi wax xar, waaye lépp luy dund rek nga dagg ci moom ab cër, loola sobe la. Naka noonu maytu mooy loo xam daa médd dee te kenn rendiwu ko.
Wala lu xaraam la nga xam ne rendi gi du ci jeexatal, amul benn njariñ, cër boo dagg ci moom loolay sobe lay doon. Mooy wama ubina min xayyin wa maytin, lu ñu dindi mu bàyyeekoo ci luy dund wala lu dee, min qarnin lu mel ne ab béjjën, wa azmin ak ab yax, ab yax, wa zilfin ak aw wex. Zilfu xeetu wela boo xam ne yenn xayawaan yi mooy weewu nag wala weewu nekk tànku xar wala bëy, ba ci xaafir day yóbbaale xaafir lu mel ne weewu fas ak weewu mbaam, yooyu yëpp ñoo bokk àtte. Wa zufrin, zufru ba tey wee lay firi, waaye dañoo bokkul. Zufru mooy weewu gëlëm wala weew yi ne ci doomu aadama, ba ci ay ginaar ak ay kinaara seen wex yooyu zufru lañ koy wax. Kon weeyu xayawaan yooyu nga fekk muy dund nga dagg weewa, loolu sobe lay doon. Wa aajin, aaj am na ñu koy firee ba ñu ñay, waaye ëpp na lool. Aaj maddatun tatakawanu minha anyaabul fiil, benn madd la boo xam ne ci la bañu ñay di soqe ko, fa lay saxee dem. Ëpp na bañu ñay, ab yax la bu rëy rëy ci biir ñay boo xam ne nag arab yi dañ ko daan soxlawoo lu bari. Moom bokk na ci yi nga xam ne dañoo sobe. Boo fekkee ñay wuy dund nga génnee ab aajam, wala ñay wu dee nga génnee aaj ba, yooyu yëpp sobe lay doon. Waaye dana ci ñëwaat, masla bi dana ci ñëwaat. Kon lu ñu dindi jëlee ci luy dund wala lu faatu ci benn ci muy wax ni min qarnin béjjën, wa azmin ak yàq, wa zilfin ak wex, weewu nag wala weewu xar ak ñoom seen, wa zufrin ak zufru lu mel ni weewu gëlëm, wa aajin ak aaj muy yaxub ñay wala bañub ñay, waaye almuhim nga xam ne ëpp na bañub ñay rek, mooy matière ba nga xam ne ci biir ñay lay nekk, fa la bañ di soqe ko. Wa xasabi riichin ak gataxu donq, mooy donq bu mag bi ne ci ginaar gi nga xam ne boo ko bëggee suqi day métti, ginaar gi day yuuxu, léeg-léeg mu génn sax ànd ak deret. Loolu bu dee ganaar gu médd kenn rendiwu ko dee na nga dindi ko ci moom sobe lay doon. Ganaar gii dund nga dindi ko ci moom it sobe la. Kon loolu bala nga ko mën a jariñoo rek da ngay fekk ganaar gu ñu rendee ba pare. Waaw, parce que lu dagana lekk buñ ko rendee moog ay xaajam lépp laab na, waxoon nañu. Waa jildin ak der, xayawaan bi dund nga fees ko jël der bi, wala nga bàyyi ba médd nga xam daa médd kenn rendiwu ko nga dindi der ba, yooyal sobe lay doon. Der bi walaw du bexa doonte wulli nañ ko, doonte wulli nañ ko. Xam nga ab der boo ko feesee teg ko ni day nëb wala mu wow. Wulli der bi mooy defar ko, am na ay yuñ koy defaree ba dootul nëb di xeeñ, du woowee da nga koy mën a lem di ko jëfandikoo noo ko bëggee. Waaw, der bi doonte wulli nañ ko nee na sobe la, waaye law gi ba tey mi ngi junj wuute bi. Am na ci ngir mi ñu ne der buñ ko wullee laab na, te loolu moo gën a dëgër. Ay xadis yu wér ñëw na ci ayuma ihaabin dubixa faqad tahur, der bu ñu wulli rek laab na. Waaw, xadis yooyu xadis la yu wér. Ida dubixa al ihaabu faqad tahur, wala ayuma ihaabin dubixa faqad tahur. Donte am na benn xadis bu ñëw ci pegg ba ne laa tantafiu min al maytati bi ihaabin wala asab, bu leen jariñoo ci medd dara, ihaab bi wala sidit yi bu leen ci jariñoo dara. Booba moo indi ñu wax ne kon der bi même buñ ko wulee deru medd bi day sobe. Waaye foofa dañuy wax ne ihaab mooy der boo xam ne kenn wulliwu ko, dañ koo fees rek teg ne bàyyi ko mu wow wala mu yàqu. Loolu yontu wax ne bu leen ko jariñoo. Der bi buñ ko wullee, bu wulli ko ba dootul xeeñ, dootul nëb, arab channu la koy tuddee wala xirba, bu boobaa moom laab na, luñ mën a jariñoo la. Kon li gën a wóor mooy bépp der buñ wulli ba noppi rek laab na. Loolu mooy li gën a wóor, parce que jullit ñi dañ koy soxla di ko jëfandikoo yu bari. Bari na ñuy takk seen digg yi, ñuy takk ay montre yoo xam ne dar lañ ko defaree, wala ay saak yoo xam ne dar lañ ko defaree, wala dalli sang yi ak yu baree bari rek. Yow xamoo der bañ ko jëfandikoo, waaye moom luñ wulli la ba tabaarkalla te ayuma ihaabin dubixa faqad tahur. Mi ngi noonu mu tekki ne wa ruqisa yolomaleef na fii ci ab der mutlaqan, deru lu mën di doon buñ ko wullee, der buñ wulli man nga koo jëfandikoo.
Yolomal nañ ci mooy mën nga caa denc say bagage, mën nga caa def am ndox. Arab yi dañ ko daan soxla di ci def am ndox bu ñuy sàmmi wala bu ñuy tukki di ko yóbbaale. Moo tax mu ne war roqi sa yolomaleef na fii ci ab der bu ñu wulli mutlaqan, deru lu mën doon, illa min xinziir, ba mu des la deru xinziir mbaam xoox. Moom ak luñ ko wulli wulli moom ab jullit sañu koo jëfandikoo. Kon der bi yolomal nañ nga jariñu ci kañ? Ba'da dabghihi, gannaaw buñ ko wullee. Ci lan mu tënkaat ko fii yaabisin, ci lu wow. Mën nga cee def ab ceeb wala am pepp dugub wala lépp lu wow rek mën nga koo cee denc, mën nga cee def say yére wala say bagage yeneen. Li nga ci mënta def kay mooy ñam wu tooy. Wa maa in am ndox mën nga ko cee def. Kon yolomal nañ ci yooyu. Loolu la imaam Maalik wax ca Mudawana, ab deru medd buñ ko wullee ba noppi daal yolomal nañ la nga man caa denc say bagage, doonte aw ñam la wu wow wala am ndox. Lu bokkul ak loolu nag sañoo ko, maanaam sañoo bu dee ay yére la sañoo ko sol julli. Wa fiyaa jàng nañ ca Mudawana karahatul aaji, sib al aaj, aaj gi ñu doon wax léegi muy ba ñu ñay wala yax ba nga xam ne ca la ba ñu ñay di soqi ko. Imaam Malik jàng nañ ca Mudawana mu ne dañ koo sib. Te ba ñuy lim yu sobe yi fële waxoon nañ ko léegi ne sobe la, waxoon nañ ne sobe la. Imaam Malik waxaat ca Mudawana ne aaj dañ koo lan sib. Waaw, loolu nag borom xam-xam dañuy wax ne ca jamonoy imaam Malik la ko jiitu ak seen gannaaw lu bari sax dañ daan jëfandikoo baatu karaaxa ci xaraam. Léeg-léeg ñu ne sib nañ nangam te fekk xaraam lañ ci jublu. Moo tax imaam Malik bu waxee ne sib nañ aaj ca Mudawana lam ci jublu mooy xaraam na ndax lu sobe la. Waaye nag am na ñu ne déedéet, waaw, bu dee ci qaayida bi mu tëral ci mazhab bi moom dafa war a sobewu ndax ci lu medd la lay bàyyeekoo wala luy dund, te foo ko ci mën a jëlee rek qaayida bi moom day nekk lu sobe. Waaye wér na ne yonente bi ak saxaaba yi ak salafu saalih dañ daan jëfandikoo aaj lu bari, dañ daan liggéey ay pañe di ko jarte seen kawar, di ci liggéey yeneen bagage di ko jëfandikoo, te bu doon sobe la duñ ko jëfandikoo. Kon mi ngi noonu, daa nekkoon loo xam ne dañoo imaam Malik dafa wax ne lu xaraam la, lu sobewu la, waaye comme saxaaba yi ak yonent bi ci boppam sax na ne daa nañ ko jëfandikoo, mu bàyyi waxu xaraam googa yemale ko ci ak sib. Wa tawaqufu, tawaquf mooy gàgg. Imaam Malik dafa gàgg fil kaymaat, ci al kaymaat. Tawaquf mooy taxaw ci masala gàgg, moom la imaam Malik def ci kaymaat. Kaymaat mooy lu mel ni am mbaam wala barkel, ñu rendi ko wulli dar bi defar ko. Loolu imaam Malik da cee gàgg. Waaw, gàgg gi mooy loolu dafa jàpp ne moom lu sobewu la, waaye gis na ne saxaaba yi dañ ko daan jëfandikoo, seen jaas yi ñu daan yor ak seen bagage yu bari, ponk jaas bi fi ñu tee deru kaymaat lañ ko daan awee, moom lañ ko daan defaree. Te dañuy wékkoo jaas yooyu di ko di julliwaale ak moom. Bu doon sobe duñ ko jullee. Moo tax nee na imaam Malik dafa tawaquf ci al kaymaat. Kaymaat kon nga xam ko mooy deru mbaam wala barke la, muy xaywaan boobu nekk diggante fas ak mbaam. Der ba imaam Malik da cee gàtt. Wa man yun, man yu it sobe la. Man yun, man yu sobe la. Jumhurul fuqaha ci mazhab bi loolu lañ wax. Am na ñu wuteeg ñoom ne man yu laab na, comme yeneen mazhab bi am na ñu wax ne man yu laab na. Waaye li ëpp ci wax yi borom xam-xam bi mazhab Imam Malik mooy man yu sobe la. Waaw, ñi wax ne man yu laab na it seen dalil lenn li xel la. Waaw, parce que dañuy wax ne man yu ci la Yàlla bind doomu aadama. Yàlla du jël sobe di ci bind nit. Ñenn ñi di wax ne bu doon loolu sax day mel ni kon jëmmi nit ci boppam sobe la, ndax ci sobe lañ ko bind. Waaye sa dëgg-dëgg nag loola moom du dalil, ndax man yu bu ñuy wax sobe la mooy man yu bu génn, waaye man yu ba ne ca ndiggal góor wala jigéen loola kenn du wax ne moom sobe la, loola lu laab la. Waaw, parce que ku ne xam ne deret bu tuuroo sobe la, waaye deret ji ci biir yaram bi génnul. Waaw, nit ki bu même bu bëgg safoon bëgg a dem wanag wala bëgg a tuur ndox, mën naa julli, loola feeg ma ngi ci biiram rek laab na. Ba ñuy wax sobe la kay mooy day génn ba pare. Kon man yu mi ñuy wax sobe la mooy man yu mu génn, waaye man yu ma nekk fa ko Yàlla formé moom wax dëgg Yàlla lu laab la. Moo tax dalil boobu dëgërut.
Seen ñaareelu dalil ci ne man yu laab na mooy xadis yu bàyyeekoo ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu wax ne daana gis man yu taq ci yére yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu raxas ko, yonent bi sol yére ba dem julli, te fekk yére baa nga tooy ba léegi, tooy tooy yaa nga fa jeex, tooy tooy baa nga fa. Beneen bi daana gis man yu bu wow ci yére yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ko raxas waaye da koy mooñ, bës ko, wokk ko ba mu dañ, yonent bi daal di julleeg moom. Ñu ne bu doon sobele kon da koy raxas. Loola it ba tey du dalil bu dëgër. Almuhim rek mooy man yu ba mu taxee daal sayyidatuna Aïcha dindi na ko, bii raxas na ko. Waaw, kan moo wax ne sobe buñ ko raxasee faw daa war a wow ñu door a mën a jullee ci yére ba? Yére bu taqee sobe nga raxas ko am set, doonte mi ngi tooy, bu la neexee jullil. Sobe du caagee ne ndox rek moo ko mën a dañal. Sobe su wow nga wokk ko, xoos ko ba mu dañ, moo wër na nekkatu fi, loola laab na. Waaw, kii dem wanag sax day te amul ndox mu jëfandikoo, fuqahaa yi dëppoo nañ ci ne mën naa wut ay xeer wala lépp lu mën a setal fompee ko sobe sax, bu dañee rek doonte ndox mi amu fa, laab na. Kon loola it doyut dalil, ndax moom li wér te wér ci xadis yooyu yëpp nag mooy sayyidatuna Aïcha waxul fenn yonent bi daana man yu daana taq ci yére mu julleeg moom. Faw day dindi man yu moom ca nam koy dindee, bii da koy raxas, bii da koy wokk, waaye moom dana dañ rek. Kon boobu dañuy jàpp ne man yu maanaam sobe la, loolu mooy wax ji gën a wér te gën a dëgër. Walaw farat naa buñ nangu woon ne man yu laab na, fi muy jaar di génn, muy fee am tuur ndox di génn, foofu bu fa jaaree, wax dëgg Yàlla pour mu bañ a dana xaw doy waar lool. Fa muy jaar di génn foofu la am tuur ndox di jaar, te tuur ndox dëppoo nañ ci sobewam, te foofu kenn mënu ko raxas. Bu fa jaaree xanaa foofu dana ko taqal boog. Kon mi ngi noonu. Man yu ci sobe yi la bokk, loolu mooy li gën a dëgër. Ak ay rakam, wa madiyun madiyu, wa wadduyun ak wadduyu. Madiyu mooy ndox mi génn ci góor bu yëgee bànneex, bokkul ak man yu nag yeggu ca. Waddu yi it ndox muy génn ci gannaaw bu nit ki tuuree ndox ba noppi lay faral di génn. Wa xayxun, naka noon xayxu. Xayxu mooy dëtt, dëtt. Wa sadidun ak sadid. Sadid mooy dëtti wànjar, dëtt ju jaxasoo ak deret. Xayxu mooy dëtt joo xam ne lépp dëtt la rek, jaxasoowul ak deret. Sadid mooy dëtt ju jaxasoo ak deret, ñaar yëpp sobe la. Wa rutubatu farjin, ak tooy tooyu pëy. Bu waxee pëy rek mooy tuurukaayu ndox wala buntu suuf, ñaar yëpp lu fay tooy rek loola sobe la, da nga ko war a raxas ci góor ak ci jigéen. Wa damun masfuux, ak deret juy tuuru, deret juy sotteeku, lépp luy nàcc deret di sotteeku rek deret jooja sobe la. Wala lu ñuy rendi deret di tuuru, kazalika deret jooja sobe la, moom la ñu tuddee ak damul masfuux. Safaan ba mooy damun lam yusfax, waxoon nañ ko, moom lu laab la. Waaw, léegi nag boo rendee ba noppi deret ji tuuru na, so deret ji nga xam ne mooy sobe si moom day tuuru ba jeex, waaye fa mu doon jaar di génn foofu dafay daqoo, dañ ko war a raxas. Walaw min samak, doonte ci jën la, jën wii nàcc, deret jooja sobe la, doonte am nañu ne loola sobewul moo tax mu jëfandikoo law. Te li gën a dëgër mooy loola sobewul, ndax dañu wax sax ne jën amul deret. Waaw, la ca nekk am ndox la mu xonq ba mel ne deret, waaye du deret. Wax nañ ne boo ko tegee ci naajo lu mu fa yàgg-yàgg du wow, du wow, day mujj couleur bi soppeeku ba mu weexaat, kon bokkul ak deret yi. Waaw, li gën a wóor mooy deret, li ñuy tuddee deret ci jën daal lu laab la. Waaw, parce que yonent bi moo ci wax lu leer, at-tahuru maa'uhu al-hillu maytatuhu. Wa dubaabin ak weñ. Waaw, doonte deret juy bàyyeekoo ci weñ la, deret juy sotteeku bàyyeekoo ci weñ, ba tey moom it lu sobe la. Wa sawda, sawda waxoon naa ko ca gannaaw, muy benn la ci al axlaatul arbaa, as-safraawu wa sawdaawu wa damu wal balxam. Balxam dëppoo nañ ci laabam. Safraawu wuute am na, waaye li gën a wóor mooy laab na. Damm moom wax nañ ko, bu dee masfoox sobe la, xeyru masfoox laab na. Sawda moom sobe la mutlaqan. Waaw, yooyu ñeenti matière la yoo xam ne day ne ci biir xayawaan yi dund yu bari. Wax nañ sax doomu aadama buy wérdi, wérdi gi bu mu mën di doon rek benn ci ñeent yooyu fa lay sababoo. Benn ci ñeent yi mooy néew doole ba deful liggéeyam, mën naa jur wérdi, wala mu ëpp bay def lu mu warta def, Loolu mën naa juróom wéradi. Wa ramaadu najisin ak doomu sobe, wa duqaanuhu ak saxaaram. Sobe si ñu lakk, sobe si ñu lakk ba mu def ab doom, doom boobu yi sobe la. Wala sobe si ñu lakk jamono yi muy tàkk pareegul saxaar say génn, loola sobe la. Kon ram ci misaal ay yax fas wa dee bañ sànni ko mu wow nekk ay yax, nga jël yax yi ñëw di ko toggee, saxaar sa soo sobe la. Wax ne bu demee ba xeeñ ci ñam wi rek, ñam woo kenn waratu ko lekk ndax sobe la. Naka noonu doomu sobe. Fan yële ci ginnaaw doon nañ wax Sénégal benn usine boo xam ne dañ koo monté ci réew mi, muy dem ci wanag yi ci foos yi di jël la fa nekk di ko liggéeyaat, di ci liggéey ay briques, ay mool. Waaw, dañ ko yóbbu ci usine ba togg ko lakk ko ba mu mën cee defar ay mool. Loola sobe la sëñ bi. Moo di Yàlla bu ci kenn tabax jàkk wala jumaa. Kon wa ramaadu najisin wa duqaanuhu. Waaye ñu waxit ne ramaadu najis ak duqaanuhu am na ci fuqaaw yi ñoo xam ne indi nañ ci ak jàppandal, nee nañ dara newut ci. Sobe si bañ ko lakkee ba mu def ak doom daal, doom ba lu laab la, saxaar sa it lu laab la. Wa bawlun ak tuur ndox, wa hadiratun ak dem wanag min aadami yi, sawum doomu aadama, dem wanag doomu aadama sobe la. Wa muharramin naka noonu lu xaraama lekk, lépp lu xaraama lekk rek am sawam ak dem wanagam lépp sobe la. Wa makruhin luñ siba lekk am sawam ak dem wanagam lépp sobe la. Nga bàyyi xel luñ siba lekk moom am soowam waxoon nañ ne laab na, waaye am sawam ak dem wanagam nag yépp sobe la. Loolu jeex. Beneen masala mu ne wayan jusu dana sobewu kasiiru taamin aji bari ñam maa iin ñam wuy ruyaat bi najisin ci sobe soo xam ne xal la néew na. Waaw, ñam la wax, waaye bu doon ak naan it, bu doon ak naan ba tey at bi benn la. Ñam wi lu mu bëri bëri deret sottiku ci, xam nga deret di day royaat dem ci biir yëpp, mënoo koo téye. Ñam wa lépp day sobewu, dañoo war a tuuri lépp. Kon mi ngi noonu, wayen jus dana sobewu kasiiru taamin maa ñam woo xam ne day royaat lu mel ni ak lem wala ab fonde ab laax yu mel noonu, bi najisin ci sobe soo xam ne xal la néew na, da koy sobeel. Moo xam ñam yi lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la, lu mel ne am soow ak yu ni mel. Ka jaamidin ni ki ñam woo xam ne wu way la, ñam wu way na dégg, in am kana bu jàppandee asariyaanu royaatuk sobe sa, bu dee sobe sa moom mooy ruy di dugg ci biir, kadalika ñam wa lépp day sobewu. Moom daal bu dee ñam wu way, sobe su way mënta dugg ci biir, kon la sobe sa laal rek la ñuy dindi tuuri, la ca des laab na, dagan na. Waaye sobe suy ruyaat dugg ci biir mënatoo koo téye, day sobel ñam wa yëpp. Sobe soo xam ne daa way sax waaye ñam wa ci boppam moo ruy, bu sobe si duggee rek dem ci biir léppam jaxase ko, kazalik moom it sobe su day yàq ñam woowu yëpp. Moo tax mu ne wa illaa ndeem du sobe suy royaat, du ñam wuy royi, kon sobe su way la ak ñam wu way, fa bi xasabi nañ dindi lu toll ni sobe sa ak lam laal, la ca des laab na. Wax nañ ne sax day deret bu toqoon ci am soow wala waneen ñam wuy royaat, nga gaaw koo gis gaaw tànq lam laal yépp, la ca des laab na. Waaye boo ko yéexee gis ba mu xas dem ba seey ci biir nag moom lépp yàqu na ak nu mën di toll. Mu ne wala yatuxuru du laab, wala yatuxuru mënta laab zaytun diw goo xam ne xuulita jaxaseef na ko bi najisin ci bind bi ci topp ak sobe. Zeytu diw lañ koy firee, waaye lépp lu niin rek waxoon nañ ko day dugaale ci biir. Ak diw bu ca sobe demee, sobe diw ga yàqu na, sobewu na te kenn mënatu koo laabal. Am na lu sobewu ñu mën koo laabal, waaye dafa am yoo xam ne buñ sobewoo moom tuuri rek kenn mënatu koo laabal, wala boog nga jëfandikoo ko ci yeneen yoo xam ne ci lañ lay tënk, daañ ko wax léegi. Mu tàmbalee ko ci walaay tur du laab zaytun diw goo xam ne xuulita jaxaseef na ko bi najisin sobe. Benn wala xamun ndawal goo xam ne tubixa toggeef na ko moom it bi najisin ci sobe.
Ndawal ko am bañ koy togg ñeex ma ndox mañ doon jëfandikoo daa am sobe ba ndawal ga ñor, moom kenn mënatu koo laabal. Kon ndawal goo xam ne togg guñ ko bu taqee sobe mënees na koo raxas ba mu set ñu togg lekk. Ndawal giñ togg ba mu ñorit, togg nañ ko ba mu ñor ba yekk nañ ci ndab li, bu taqee sobe kazaalika nee nañ mënees na koo raxas ba sobe sa dañ ñu lekk ko. Xam naa dootu saf lu bari bu am. Waaye ndawal gi ñuy togg nag moom sobe sa dem ca lañ koy toggee moom kenn mënatu koo laabal, kenn mënu koo laabal. Wala moom tuliqa bi najisin. Wa zaytunun ak zaytun olive boo xam ne mulixa xoromeef na ko bi najisin. Bañ koy togg lañ ko doon xoromee moo am sobe, moom it kenn mënu koo laabal. Wa baydun ak nen, nen boo xam ne suliqa baxaleef na ko bi najisin ci sobe. Muy masala bu am solo mat a bàyyi xel. Kuy baxal ay nen fekk am na ci biir benn nen bu nëb, la ngay baxal bu ñoree nen yëpp dañuy yàqu, yëpp nga war a tuuri. Wala mu am benn nen bu commencé woon am cuuj, waaw, parce que nen bu amee doom boo ko baxalee doom jooju day dee, léegi te boo day sobewu, sobewaale yeneen nen yëpp. Nen bi nga xam ne nag moom togg koo ko baxaloo ko moom bu taxee sobe bu la neex raxas ba mu set dem togg lekk dara new ci. Waaye ba nga koy togg ci sobe, moo xam ndox ma daa am sobe wala benn ci nen yi moo nëb te jàng nga ne nen bu nëb sobe la, wala moo am cuuj, cuuj ba bu dee rek day daal di sobewu, day yàqaale nen yëpp. Mooy wa baydun nen boo xam ne suliqa baxaleef na ko bi najisin, rawatina boo xam dañ koo omelette bi najisin sobe boobu moo gën a sobewu moom. Yàlla mu waxal. Wa faqaarun, faqaar ak njaq ndaa yi ñu def ci néeg yi def ndox bi xawaasin ci sobe soo xam ne ab nuuraakoon la. Waaw, faqaar li muy firi mooy ban bi nga xam ne ci la ñuy tabaxee njaq. Ban bi nga ko tooylee ba war a defar njaqali sobe da cee dem, deret dem na ci wala am sow wala yu mel noonu, nga defar njaqali. Njaqali li ciy pexe mooy toj sànni, ndox moo ci sot rek mu sobewu, ndox moo ci sot rek sobewu na. Mi ngi noonu. Wa faqaarun ak njaq loo xam ne ña ngi ko liggéeyee bi xawaasin mu ànd ak sobe soo xam day nuur ca biir, boo kenn mëntu koo laabal léegi, kenn mëntu, amul raxas amul dara, mëntu koo laabal, ndox moo fa def rek sobewu na, tojal sànni ji rek. Wa yuntafaxu def na jariñu bi mutanajjisin ci lu sobewu. Mutanajjis mooy loo xam ne lu laab la woon, sobe ñëw gaar ci ba yàq ko, mën nga koo jariñoo. Ab pétrole la, janax ñëw dee ci biir, xam nga sobel na ko, waaye pétrole bu la neexee def sab lampe taal, len lu ñuy jëfandikoo pétrole mën nga ko caa jëfandikoo. Wala ab gasoil la, sobe dem ca, bu la neexee def ca oto dem. Kon mutanajjis mënees na cee jariñu. Waaye laa najisin, waxuma sobe ak jëmmam, sobe ak jëmmam moom kenn du ko jariñoo. Lii aynu najaasa la, fu mu la taq rek da ngaa war a raxas. Waaw, yéegul ci xaraam nag. Jullit boo xam ne sobe taq na ci yaramam wala ci yéreem, la gën moom mooy mu tàqoog sobe dem raxas ko léegi. Waaye bu dul waxtu julli mu toog bañ ko raxas, loolu dara newut ci. Na fexe daal ba julli di jot moom mu raxas sobe ci dem julli. Kon bul jaawale mutanajjis ak najis. Loo maanaam najis loo xam ne jëmmi sobe la moom. Bu ñu koy jariñoo it fii xayri masjidin, pétrole bi ñu waxoon léegi, lampe ba mën nañ koo taal fu ne ba mu def jàkk, kenn du ko jariñoo fii, nañ ko jariñoo kon fii xayri masjidin ci lu dul jàkk. Wa aadamiyin ak lu dul ci yaramu doomu aadama, wa aadamiyin ak lu dul doomu aadama, masalan lu mel ni karité la wala beneen diw mu am sobe, mën nga koo diwal sa fas wi wala sa nangam bi, waaye mënoo koo diw ci yaramu doomu aadama. Loolu mooy li gën a wóor. Donte wuute am na ci, am na ñu ne doomu aadama bu dee daa wéradi wéradi yoo xam ne nangam ju sobe mën na koo faj, bu dee lu ñuy naan la moom, lu muy jëfandikoo mu dem ci biir yaramam moom ittifaaxan dafa xaraam. Sobe boo xam da nga koy jëfandikoo mu dem ci biir yaram moom dafa xaraam moom, ak lu mu la mën di fajal nag. Waaw, bu dee loo xam da nga koy diw ci sa yaram rek ngir mu faj ko, te boo ko diwee bu waxtu julli jotee nga raxas ko dem julli ji, am na ñu ne loola dagan na, dara newut ci. Am na ñu ne loolu dagan na.
Wala yusalla deful julli bi libaasi kaafirin ci yére ab yéefér. Waaw, yére yoo xam ne ab yéefér ko moom di ko sol, yow jullit bu la neexee sol yére waaye sañoo caa julli, ndax yéefér du wat ndi ko sobe, ay yéreem xaaliban day tax sobe. Bi xilaafi naf ji wuuteeg ràbbam. Waaw, bu dee yéefér bi moom day defar yére bi di jaay wala mu defar ko may la solut ko, loola mën koo sol julli, dara newut, jërul sax laaj noo ko defaree ndax laab naag laabul. Wala bi ma du caa gën yére boo xam ne yanaamu dana nelaw fii ci moom musallin aji julli aaxaru jeneen. Yére boo xam ne borom da koy nelawee, buy nelaw rek la koy sol, bu yeewoo summi, moom ma koy sol di ko nelawee day sañ na caa julli, ndax bu taqee sa ba taxu xam na ci dara, waaye ku dul moom sañoo koo sol julli, ku dul moom rek sañoo koo sol julli. Wala bi ma yanaam fii musallin aaxar. Wala bi siyaabi xayri musallin du caagee ne yére yi ku dul aji julli. Waaw, koo xam ne du julli, koo xam ne du julli moom donte ab jullit la, ay yéreem moo yérey kaafir ñooyam, kenn sañu koo sol di julli, kenn sañu koo sol di julli. Ah, illa ka ra'sihi, lu dul la muy def ci boppam, kaala gu muy teg ci boppam wala mbaxana mu muy sol moom, xanaa lu nit sàggan sàggan moom sobe du fa dem moom. Illa ka ra'sihi, lu dul lu mel ni la muy teg ci boppam moom mën koo sol julli. Wala bi muxaadi farji gayri aalimin, du caagee ne aji tolloog payum ku dul aji xam. Aalim fii lu ñu ci jublu rek mooy ku xam attee sobe, ku xam yu la xàmmee yu laabee yu sobe yi. Waaw, maanaam koo xam ne doonte jullit la danay julli waaye xamul attee sobe, yére yi muy sol mu tolloog xawraam, moo xam tubayam la wala jigéen sër ba muy woddoo, keneen sañu koo sol di ko jullee, keneen sañu koo sol di ko jullee. Léegi pare na ci masala yooyu, mu ñëw ci yeneen atte, te mooy ci xeeti ndab yi, mooy xeetu ndab yi ak xeeti takkaay yi. Mu ne waxaruma xaraam na isticmaalu zakarin, jëfandikoo góor muxallan lu ñu takkaayal, muxallan bi zahab awil fidda, loolu la ci jublu. Xaraam na ci góor muy jëfandikoo dara loo xam ne lu ñuy sol la wala ab jumtukaay bu mu jëfandikoo fekk dañ koo liggéey ci az-zahab awil fidda, wurus wala xaalis. Waaw, kon rawat na nag bu dee jëmmi takkaay nga xam ne moom du muxallan waaye takkaay la ci boppam, mu di ko takk, muy takkaay loo xam ne jëmmi wurus la wala xaalis la, loola moom la ñuy gën a tere. Kon waxaruma xaraam na isticmaalu zakarin, jëfandikoo góor muxallan luñ takkaayal ci wurus wala ci xaalis, walaw mintaxatan, doonte ak sentir la, doonte mintaxa gu muy takk ci ndiggam la, ñu liggéey ca def ca wurus wala ñu def ca xaalis, nga xam jëmmi mintaxa nekk wurus wala xaalis waaye dañ ko caa defaale rek ak nu ñu ko ca defee, loolu daganu ci jullit mu di ko takk. Wa alata xarbin, doonte jumtukaayu xare la, doonte jaasi bi muy demee xare la wala xeej bu muy demee xare wala beneen jumtukaay, aala moo gën a yaatu, jumtukaay bu muy demee xare rek ñu liggéey ko ci wurus wala ci xaalis, dara loolu ab jullit sañu ko, xaraam na ci góor mu di ko jëfandikoo. Illa al mushafa, ba mu des kaamilu alquran, wa sayfa ak jaasi. Bu dee kaamilu alquran boo xam ne feggu ya wala mbind ma wala nangam mu ñu ko defee rek ci wurus lañ ko liggéey wala ci xaalis wala moom maye nañ ko, dara newut ci. Wa sayfa jaasi joo xam ne it dañ koo takkaayal ci wurus wala ci xaalis wala ci ñaar yëpp, moom it maye nañ ko, dara nekkut ci. Kon alatu xar bi, jumtukaay xare yi ñu waxoon, génnee na ci jaasi, mu des yeneen jumtukaay yi mel ni ay fetal ak ay paaka ak ay xeej ak yu ni mel. Wal anfa ak bakkan, wal anfa ak bakkan, maanaam koo xam ne xëy na dañ koo caw jaasi wala daal gaañu na am lu dañ ci bakkanam, ñu war koo defaraat, war koo montewaat, defar ko ci wurus wala ci xaalis, loola dagan na, dara nekkut ci. Wa rabta sinnin ak takk bëñ, koo xam ne ab bëñam dafa buddeeku ñu montel ko beneen bëñ, ab bëñam moo xam moo ko dindi wala bëñ bee dañal boppam, mu bëgg a monter beneen bëñ, te buñ koy monter fa wurus bokk ca wala xaalis, loola yi dara nekkut ca, may nañ ko. La ñuy takkee bëñ ba nekk wurus wala xaalis mutlaqan, mutlaqan mooy xam bëñ bu dañal boppam wala yow la soob nga dindi bëñ bi def ngir def beneen, ñu takkee ko wurus wala xaalis, dara nekkut ci.
Wa xaatamal fidda ak ndare jaaroob xaalis. Dagan na ci góor mu takkaayoo jaaro boo xam ne xaalis la. Loolu moom weesu na dagan sax, waaye luñ sopp la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa mi ci gannaawam dañ daan takk jaaro, waaye nag ci kaw ay charte. Jaaro ba na doon benn, na doon benn, bu dee ñaar rek day xaraam. Na doon xaalis it, jaaro ba nañ ko liggéey ci xaalis, te bu mu rëy lool. Jaaro bi bu dee benn la xaalis la, waaye diis na lool ba tey day xaraam. Waaw, tolluwaay ba mooy dirhamay ni ñaari dërëm ci xaalis bi, waxuñ ñaari dërëm yi nga xam ni nag ñaari dërëm ya tëgg ba liggéeyee. Jaaro ba lu mu diis diis bu mu ko ëpp. Te laama waxuma jaaro boo xam ne baadu lenn la zahabun wurus la, jaaro xaalis boo xam ne wurus rax na ca, moom it du dagan mu di ko takk. Walaw xalla ak doonte wurus wa néew na, wurus wa lu mu tuut tuut du dagan mu ko di ko takk. Waaye am nañu ne ah kay bu dee wurus wa bariwul dagan na, moo tax mu jëfandikoo law, day ko bàyyi xel. Wa inaa u naqdin ak ndabul kee, an naqdu yaani al zahab wal fidda, ndab ab bool wala ab kaas ab kopp kuddu, xeetu jumtukaay yooyu ñu liggéey ko ci wurus wala xaalis di ko jëfandikoo. Bu dee ndab la, ndab la sañoo cee lekk. Bu dee ab pot la wala ab kaas ak kopp sañoo caa naan dara. Bu dee kuddu sañoo koo lekkee. Inaaw naqdin dañ koo tere. Xadis bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa talbasu alxarira wala dibaaj wala tashrabu fi aaniyati dahab wal fidda, bu leen naan ci ndabul wurus wala xaalis. Wala taakulu fi sixaafihima, ndab luñ liggéey ci wurus wala xaalis bu leen ca lekk. Fa innaha lahum fi dunya wa lakum fi l axira. Loolu yéeféeri la ñeel fii ci àdduna, yéen jullit ñi Yàlla denc leen ko yomal xayam. Kon inaa u naqdin di ko jëfandikoo istimaal la waxoon, istimaal xaraam na. Waqtinaa uhu ak koom loo ko, iqtinaa mooy ndabul wurus wala xaalis, yow doo ca lekk doo ca naan, waaye da nga koo wut rek teg def ko meuble mu dee taaralal, nga xam ne yow jëfandikoo ko, yaa ngi ko yor rek denc, loola yëpp xaraam na. Wa in limraa, doonte jigéen ko moom, doonte jigéen ko moom xaraam na. Ndabul wurus wala xaalis doonte jigéen ko moom rek dañ koy xaraam, maanaam ab jullit waru ko moom daal. Moo tax wax nañ ne ku ko moomoon nga yàq ko sax buñ la attee ci lislaam waroo fay dara, ndax mbir la moo xam ne ab jullit waru ko moom. Wa fil mughasha, mu ñëw ci yeneen masala, yeneen ñeenti masala. Wa fil mughasha nekk na ci lu ñu muur ak wurus wala xaalis, ndax dagan na wala daganul, xawlaani ñaari wax ci kanam tuuti. Al mughasha mooy ndab loo xam ne du wurus du xaalis, waaye ca kaw ga, ci kaw ga la féetee kaw mooy wurus wala mooy xaalis. Wala safaan bi mooy al mumawwax wal mumawwax. Mumawwax mooy ndab loo xam ne jëmmi ndab la ci wurus lañ ko liggéey wala xaalis, waaye kaw ga nag def nañ fa beneen matière ba wurus la feeñul, bu dee xaalis la feeñul. Ñaari mbir la yu safaanoo. Waaw, ndab li nga xam dañ koo liggéey ci benn weñ gu mu mën di doon, waaye la féetee kaw lépp moom wurus la wala xaalis la. Ak ndab li nga xam ne ci wurus ak xaalis lañ ko liggéeyee, ci wurus wala xaalis, la féetee kaw nag moom peinture nañ ko ci leneen ba wurusoo feeñul wala bu dee xaalis la feeñul. Ndab yooyu ndax man nga koo jëfandikoo? Xawlaani, ñaari wax ñaari wax yi, ñenn ñeneen waaw dagan na dara nekkuti, ñi ne déedéet dañ koo tere dafa xaraam. Wal mudabbab, mudabbab mooy ndab li beneen matière la waaye dafa bënn bën bën ba ñu tayee ko wurus wala ñu tayee ko xaalis, lu ñu ŋànk dañ koo ŋànkee wurus wala xaalis, ndax dagan na wala daganul, moom it xawlaane. Wadil xalqa ak borom jàppukaay, ndab li leneen lañ ko liggéeyee loo xam ne baax na, mën naa nekk ndab, waaye jàppukaay yi rek mooy wurus wala jàppukaay yi rek mooy xaalis, ndax dagan na wala daganut, xawlaane. Wa inaa il jawhar, ndab loo xam ne dañ koo liggéey ci jawhar. Waaw, xam nga ak zahab mooy wurus wu ñu xam, naka noonu fidda mooy xaalis. Léegi am na yeneen façon or yoo xam ne bokkul ak zahab, da ngay dégg ay marjaan, ay yaaquut, ay zumrut, ay billawru, loolu yooyu la ñuy tuddee jawhar. Ndab lu ñu liggéey ci yeneen matière yooyu, yeneen xeetu wurus yooyu bokkul ak zahab, ndax dagana wala daganut, xawlaan. Kon juróomi masala yi ni, ñaar yu njëkk yi muy almughasha ak almumawwax, Xawlaan yi mooy dafa am ñu ne jaaza dagan na, ñi ne déet mu ne a tereef na ko, xaraam na. Ñaar yi ci topp muy al mudabbab ak zil xalqa, ñaari wax yi dafa am ñu ne mu ne a tere nañ ko, ñii ne déet kuriha sibeef na ko. Nga xam ñi wax dagan na sax de daganuñ ko, daganuluñ ko rek itlaaqan, waaye dañ koo tënk ci dañ koo sib. Nga xam ne kon yee moo gën a woyof. Bu mujj bi mooy inaahul jawhar, moom it jaaza la ak munea, dagan na wala tere nañ ko. Waaye dañ daan dënk foofu ja mu jamu mukku mukku jamu. Jamu gi bu njëkk mooy muxasha, ñaari wax yi mooy jaaza ak munea. Mu ma wax ba tey jaaza ak munea. Mu ku mooy al mudabbab, munea la ak kuriha. Dil xalqa kadalika munea ak kuriha. Inaahul jawhar delluwaat jaaza ak munea. Xawlaan. Wa jaaza dagan na lil maraati ñeel jigéen almalbuusu lu ñu sol. Waaw, jigéen moom lépp lu mu sol la ca lislaam charte mooy ñett yi: na nekk lu fatt bu mu yaraax, na yaatu bu mu xat bu mu dang, na jot bu mu gàtt. Ñett yi bu dajee rek te loolu sol mu sol laab na, lu mu mën doon dagan. Kon wa jaaza lil maraati almalbuus mutlaqan. Jigéen daal bu solee yére bu jot bu fatt te yaatu, lan lañ liggéey yére bi, ndax xariir la wala matière bu mën doon dagan na ci moom mutlaqan. Bu dee xeeti takkaay yi wurus ak xaalis yi ñu wax yëpp dagan na ci jigéen mutlaqan. Walaw naalan, doonte aw dàll la ñu liggéey ko ci wurus wala xaalis sañ na koo sol, ànd ak law gi du junj ne déet bu dee dàll moom ci wurus xaalis xaraam na. Laaka sariirin, waxuma lu mel ni ab lal, lalu wurus wala lalu xaalis wala ab fauteuil wala ab chaise, toogukaay wurus ak xaalis yooyu dañ koy tere, doonte jigéen dañ ko koy tere. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.